Ça tey am na l'Observateur bindi wax que ne le fait que Wally wax ne dafay dakkandil ci lu jëm ci wàllum activité musicale am, mën na koo yàqal ci lu bëree bëri. Ci am na lu ci lima waroon na voyager dem États-Unis, dem également fu mel ni Bruxelles. Finalement bu ko dakkandalee, récemment maa ngi lire benn article bu ne près de 1 milliard wala 2 milliards de francs CFA Wally dina ko ñàkk ci le fait mu daal di dakkandil lu jëm ci musical.
Waaw, dafa xam nga moom laay wax sànq. Nga dakkal sa ay yëngu-yëngu ak sa maanaam justice dakkal ko, loolu leneen la. Maanaam yow boo ko dakkalul, am na leneen lu ko dakkal. Loolu nag day mën a am ci àdduna. Yenn saa yi nit ki comme bakkan la mel, alal noonu la mel, mën na jékki-jékki yàqu, mën na jékki-jékki ñëwaat, mën na jékki-jékki taxaw ak yu demee noonu. En tout cas bu ci da koy dakkandal yi su lii bu ci génnee duggee ba génn, parce que tamit bul fàtte ne même Amérique googu ak feneen ak feneen, ñaata rappeur lañ fi jàpp wala ay international basket wala yu demee noonu ci yu demee noonu, muy France ak feneen ak feneen. Mais ñoom seen génn mën na leen a relancer waat ñu demaat. Pour man ñàkkul dara parce que gone la ak yu demee noonu bu ci génnee. Mais lenn laay seetlu ci mbir mi. Xam nga ñu ngi may wax, gars yi nga wax Mbagnick Wally tëgg, mais Mbagnick Youssou Ndour la gën a jaxasool ci wàllu tëgg. Yaakaar naa lim tëgg Youssou Ndour moom tëggu ko kenn.
Medes.
Waaw, mais lu tax yu moom yu mel nii déggoo ko ci? Loolu benn la.
Déggaguñ ko ci peut-être.
Waaw, déggaguñ ko ci ba tey. Voilà, déggaguñ ko ci. Waaw, pour l'instant voilà benn la. Mais mbir mi du da ngay jege ak nit rek wala nga seq ak nit rek pour loolu moo tax am ñu am xalaat am taxawaay entouré la baax. Wax dëgg Yàlla man Youssou Ndour, wax dëgg Yàlla am su ma yoroon dara di ko maye, Youssou Ndour toog ne ak Wally, Wally laa koy jox bu dee ci sama xol laay xool. Waaye nag foog ñu nangul Youssou Ndour leen bu weesoo ñu mën koo giiñ ay impôt yeneen ak yeneen yëpp ñu koy wax ak lim fi teg yëpp, mooy ci wàllu organisation moom taxaw na ci. Mais am na beneen Amadou Sall jaxasoo wut ak ñii rek. Te gis nga nag kii Bamba. Amadou Sall ku ko tegub dof kum jaxasool ci wax ji, man damaa gis ci koo xam ne nee nañ ma, parce que magi kooku moom moo wax muy Mbàkke Mbàkke bi. Ay am na ci ñoo xam ne ay mbokkam ñu ma wax te ñu ko jegee la. Biñ demee ba jamono avant koor gi wala ci jamono yooyu, Wally déggante na kii, astafurlah, maa ngi tuub de, Amadou Sall déggante ma ak moom ne ko pour mu daw wala pour mu dem, mu ne ko lu may def wala nangam. Mais man booba laa ne ko ku la wax loolu te seqoon ak yow dara, war nga xam ne préparer sa bopp, xam ne am na lu xew. Ndax tamit ku Amadou Sall seqal ci mbir mi te nga nekk bitim réew tey, da nga am intérêt yi ñëw Sénégal sans Sénégal def tout. Xam naa ne bu dee lu mel ni kaawu Wally Seck, Sénégal la gën a mën a évoluer. Man moo tax man jàpp naa ne dana ñëw. Waaye am na leneen lu ci am. Dama ci am waa joo xam ne mën naa ne sax nijaay la, nijaayoo woon na ko moom Amadou Sall wala xaritoo woon na ko. Man waxtaan naa ak moom ci lu mel lu jege lu mel nii. Bi ñuy waxtaan, parce que dama doon waxtaan ak nit ba tudd gaa yi tudd fa turam ci ñi jege Amadou Sall, ma ne ñëpp a yam. Moom nag mu bokk ci ñi may déglu. Yàlla dogal ñu déggante, mu wax ma. Yoo ko dégloo ba pare, ma ne ko sawaay, mu ne ma ne ko yow temps laa gëm ne moo la mën a setal temps. Bis bu ñu demee ba yegg ci mbir yi, ñu woo ku ne ba mu des yow, loolu rek dana wane ne yow, parce que lépp lu jege Amadou Sall scientifique gëstu na la. Kon suñ la woowul ci mbir mi ak ni nga ko jegee, mu ne ma ne ko loolu mooy setal gi gën a gaaw. Li ngay wax nag ne moom nga doon defal Amadou Sall muy ci wàllu comme taq na la muy xel ak xalaat ba bu bàyyam delloo ginnaaw sax ci mbir mi, mën nañu wax ne am na loo ci joué ci Amadou Sall sa digganteeg moom. Mu ne ma ne ko loolu mooy liy gën a doon ndam. Leneen li ci des muy sa ay yenn biens yi nga xam ne wàllu suuf la ak yu demee noonu. Jub jubal jubanti lañ fi indi. Bis bu ñu paree ci enquête yi ba xam ne dafa yell ci yow, day delluwaat ci yow. Wax dëgg Yàlla ba fii ñuy wax tey, gisuma ku waroon a gën a jege Amadou Sall kooku, te wax dëgg Yàlla mu déggoo ko ci mbir mi. Moo tax jege nit sa alal da nga koy doyloo. Loo jege jege nit, alalam alalam la. Am na ci loo xam ne bu jaarut yoon bul séq ak moom. Alalu réew du caaxaan. Amadou Sall xamaluñ ko benn business wala benn activité bu mu mën a téye milliard. Parce que yow da ngaa jàpp ne doomu njiitu réew la. Xam nga ñun perception bi ñu am ci président mooy même caisse noire bi yow bu la neexee sàcc ko.
Bu la neex te alors que du loolu. Caisse noire bi dañ la ko fi tegal pour des ay kii fonds secret yoo xam ne lu wàllu ci espionnage wala yoo xam ne mënuñ ko lijjanti ci kaw nga koy lijjanti. Loolu la baadoo la dëgg mooy tax ñu di la jox weer wu jot 5 millions wala lu jege 5 millions. Yow gàddul la sa ndox, gàddul la lépp. Il faut nga nekk baadoo la ba mel ni Macky Sall, nga bëgg a jël milliards yooyu di ko pasar pasaree ba posonewaale sa doom. Sa doom kañ la Amadou Sall commencé? Te Amadou Sall bi mu tàmbalee dugg ci dans le monde des affaires de bi Macky Sall amee premier mandat ba pare la, après la ci dugg, parce que bi premier mandat bi jeexee mu dugg deuxième mandat bi. Booba la ci commencé dugg. Yàggul, maanaam diggante 2019 ak nëgëni, diggante bi ni fi Amadou Sall duggee ci bagage yi. Xam nga premier mandat Macky Sall yëpp ma nga Amérique, donte ne foofu ma nga doon bëlëw ak yeneen yu ñu ci doon mën a waxal yooyu. Mais bi mu ñëwee teg tànkam Sénégal la commencé di dugg ci loo xam ne parce que baayam daa teg bët troisième candidature. Troisième candidature bi, ñoom ñëpp jàppoon nañu ne rey nañ opposition bi, danañ rey opposition comme nu ñu def Karim, def ko Khalifa, def ko keneen keneen ku jóg noonu lañ lay def. Ba taxoon lu ñu mënoon a dugg doon nañ ci génn, sóoraale wuñu woon ne danañ daanu mukk. Maanaam fee yi nga gis fii yëpp ci réew mi mu doon dox mooy Macky Sall ak ñi mu àndal demoon nañ ba jàpp ne lii du jeex, parce que am na yoo xam ne yëfi maa tay la, maanaam xam nga ne lii ngay def baaxut te mën nañ la ci yoon teg na la loxo. Comme conc bi daf fi nekk, waa këram ñoo gën a jubadi. Ban rapport moo fi mas a jàpp nit ba nga dégg ñu woo ko? Yooyu nag bu dee am, man ma xam sama bopp, xam ne man baykat laa wala artiste laa wala nangam ak nangam ak nangam ak nangam, man du ma làng ak yow bay seq ak yow nangam, wala bu ma seqee ak yow jaay ak jënd, wala nga ñëw soirée ñi kii fa lay yem. Mais bul ma dugal ci affaire kër, bul ma dugal ci yëfu suuf, bul ma dugal, bul ma dugal, bul ma dugal. Su coow pënd bi lii may wax ni nag, bala ma koy wax mooy pënd bi wuri bañ woo ñëpp, ma gën a mën a dévoiler lii ma lay wax nii. Te ki ma lay wax nii to maanaam li ma ko wax chaque fois bu ñuy woo lu concerné Amadou Sall, dañu am xarit buñ bokk, da koy woo ne ko dëgg dëgg saa gisuma ku ma mas a wax dëgg ku raw Saa Wolof, parce que dama ne ko boo yoree sa xaalis téye ko, bul jox journaliste, bul jox chroniqueur, bul jox avocat, bul avocat leneen la, bul jox magistrat, bul jox kenn. Li nga gëm te mooy dëgg, da ngaa nekk ci dëgg. Mu ne am, ma ne ko pënd bi dana wuri, bu pënd bu wuree mën naa falang ñax yépp, waaye guy gi fi la koy ba. Ma ne ko diw, mu ne ma ne ko soit guy gi nga xamoon ne moom nga yàggoon a dem, sa der moom mënatul a set fii ci réew mi lu dul temps. Tey nag temps bi mi ngi nekk di àtte. Ba fi mu ne nii gisaguma ñu tudd ko ci. Te wax dëgg Yàlla am buñ ko ci tuddoon tey, gars yi dañ ne ah mën naa nekk, parce que moom lañ ko xamee woon. Parce que Amadou Sall daa amoon complexe star, mais ni muy amee complexe star noonu moo bàyyam ayam dañoo mën a jaamu seen soxla, ay miikar lañ. Te bu ma la nee moog bàyyi mayam, xoolal Macky Sall ba muy nekk PDS di ataayal Idrissa Seck, mel ni ku bëggul dara. Loolu Amadou Ba doon wax naan sa kilifa nee nañ xaw ma lan da nga koy bàyyi ak sa bopp nangam nangam, da doon jaamu soxlaam. It Sidi Lamine mas na koo wax ba mu yegsee ba Marème Faye sax moo jóg di ko waxal, tax mu doog a dem nekk directeur banque de données, après directeur général Petrosen. Ne nii Ablaye Wade bëgg ko. Ñëw nag bi mu xamee ne Idrissa Seck léegi indi na ko ci kaw, toog na ba pare, mu commencé di jaamu Karim Wade. Noonu lay jaamoo Karim Wade, di jaamoo Karim Wade ba Idrissa Seck dem. Bi mu wëlbatikoo ci Karim Wade la njëkk a taxaw, wut ay nit di leen ruux, wut ay journal Il est midi, ay ñoom ay njoogu waak ay maanaam ñoom ay miikar lañ. Maanaam Macky Sall ak doomam jooju sont très dangereux. Te ku xaritoog ñoom jàpp ne seen xarit nga, bis buñ la ko defee après ngay comprendre. Seen passage yëpp nii la. Amadou Sall day toog di layaam layaam yi, toog di buloot ak yow ak wala muy toog ku bëgg jàng la nag, maanaam wàllu diine moom da koo neex. Loolu it danaa ko seedeel, ku koy wattu la. Waaye ñi ma xam ñëpp ñu jege ko, maanaam dalay utiliser mel ni bëggul dara, nga jàpp ne ab dof nga am, fekk yow moom moo lay manipuler. Maanaam ñii ko wax ñii ñëpp moo leen manipuler, ma nga fële toog na, boo ko woowee fi ne nii mënatoo koo jot.
Ok, mu ngi noonu.